Xaw na bizarre.
Nii sax Yónnee nañ ma sax Kii bi mu ngi nii.
Xaw na bizarre.
Ñaata?
Photo kii bi fu ñu gis nga ko, fu ñu ko nuñ ko gasee.
Ni mu ko gasee.
Gis nga ko.
Waaw, il paraît que 60 mètres la.
Ah,
Ñi ngi ma koy ñi ngi koy bind ci commentaire YouTube bi. Mouhamed TTG.
60 mètres longueur wala.
Waaw, mooy li ñu jot a dagg ci fil yi. Dagg nañ 60 mètres.
Terre baa ngi nii, xam nga terre bi léegi ci kaw commencé gul daw ji ci suuf bi, gis nga mu ngi nii.
Momar Gueye aussi nee na 60 mètres la. Ñu bëri fii daal nee nañ 60 mètres nañ jot a dagg ci li nga xamante ne moom mooy fil bi.
60 Kon kii dakaa xëcc.
Dañuy xëcc parce que bu ñu ko kiiwee Dañ koy xëcc.
Parce que buñ ko kiiyee dañ koy xëcc. Xam naa Xëcc bi la, xam nga xëcc la, xam nga benn point la gas.
Waaw, xam Xam naa dafa benn point la gas, xam naa dafa dem xam ne point bi. Bu ma xëccee mun naa tirer.
Mun naa Déedéet, mun nañoo gas fii, ñu dem ba ci sori.
Gas ko doog a tirer.
Léegi xëcc.
Te xëcc.
Xam nga boo ko xëccee après day
Buñ koy dugal tamit dañ koy xëcc, buñ koy génnee dañ koy xëcc.
Ouais, dañ koy Merci ku ñu ko yónnee, xaw ma kan la waaye.
Bi tey insécurité ci dëkk bi Ba mi ngi mel ne jamono ji dëkk bi wóoratul de, xale yi ñu ngi leen di rey, ñu ngi leen di sàcc, reyante bi nitu léegi Mali. Bon, lan mooy problème Sénégal? Dañu war a indiwaat couvre-feu wala lu xew?
Non, sànq yaa ngi naan laaj bi ma bëgg a laaj, xam naa dina
Mooy couvre-feu bi. Est-ce que jotaatul ñu instauré waat couvre-feu, indi ko peut-être à minuit, kii dox minuit au-delà, ñu ni la il faut nga am ay vraiment ay justification.
D'accord naa. Li tax nga war a génn.
Waaw, li tax nga war a génn.
Ba régler dëkk bi, d'accord naa ci loolu, ba régler dëkk bi, loolu d'accord naa ci. Mais xam nga loolu buñ ko waxee, bu ñiy liggéey à partir de 0 heure, buñ jàpp ne ñoom ñoo tax ñuy wax. Parce que kii liggéey Waaw, kii liggéey à partir de 0 heure, am nga justification boo xam ne moom ngay wane pour dem liggéeyi.
Ñooñu am nañ justification. Bien sûr.
Effectivement.
Mais gis nga, Pape Matar, man damaa jàpp ne fi mu toll nii dañoo toll foo xam ne ci réew mi, maanaam dañoo seetaan benn mbir muy dem ba léegi dafa ëppi loxo. Xam nga tey dara gënul ñaaw nga wàcc nii di dox, ñaari nit yéeg seen moto, ñëw fekk la fi nga taxaw, ñu ne coppet la nga yor dem.
Dem seen yoon.
Loolu mënuma ko comprendre. Nga sa oto di daw, embouteillage am, ñu ubbi sa oto, jël li ñuy jël, Sénégalais yi di seetaan.
Wallahi.
Te xam nga bu fekkoon ne da nga yombal li ñuy wax port d'arme Sénégal, mun nga fi indi anarchie. Dafay graaw. Xam nga li tax muy graaw mooy tey ji bu fekkee da nga ko yombal, ñëpp yor ko, ba ku la def noonu rek nga tiire ci kawam, bu yàggee anarchie mën na am.
Déet.
Moo tax Waaw kay, léegi nag ñoom seen bopp ñoo yor arme, ñoom seen bopp ñooy dal sa kaw.
Ñoom seen bopp ñoo yore arme.
Te bu ñu dalee sa kaw ba pare, léegi yow par exemple tey man benn agresseur mun na ma song ak armam, paakaam, bugg ma rey, ma défendre, génne sama gon. Mais tey bu ñu demee, man yoon daf may téye.
Bien sûr.
Parce que légitime défense dafa nekk loo xam ne nii dafa compliqué. Nit ñi ñi ngi koy caaxaane mi dafa compliqué. Parce que keroog maa ngi ciy waxtaan ak benn avocat, mu ne ma nit mun na la dàqee ak jaase, yow nga taxaw yor fetal, waa ji utsi la, da ngaa war a daw, waroo riposter.
Effectivement.
Parce que boo riposté, loolu bokkul ci légitime défense. Mu ne ma da ngay daw, ma ne ko daw ba faj. Mu ne ma Voilà, mu ne ma gis nga tey boo dawee ba miir tëj la, maanaam fi nga nekk dara mënatul génn.
Proportionnalité.
Ba sës.
Sës nga ba sës, ci nga war a doo génnee. Xam nga kon loolu c'est un peu difficile.
Te waroo tirer pour rey.
Te waroo tirer pour rey, da ngaa war a tirer pour. Donc loolu yëpp c'est très difficile parce que ki tiit mënatul contrôler boppam ba xam ndax li muy tirer mi ngi rey wala reyul.
C'est que
Donc Sénégal moo tëddee noonu instant bi.
Pape Matar, lii rek ah askan bee ci war a jóg. Xam nga dañuy naan police ak kii, dañ naan ne am na yeneen zone fii Dakar fii duñ sàcc bare. Wakaam lañ doon wax, Yoof ak kii line Cambérène fii. Parce que boo sàccee, sama maam lébu yi dañ lay jàpp, yóbbu la ci géej gi, sànni la fa, rey nga dee. Dem na foofu kenn ñemetu faa sàcc, doo fa dëgg sàcc tant que askan bi jëlul loolu. Parce que maa ngi dem
Mais est-ce que askan bi bu ñuy faj ak seen bopp dina sotti aussi?
Anarchie day am, mais tamit maa benn dëkk mu ngi fële Casamance, ñu koy ne xii loolu xiitu Pape Matar, foofu bitik yi duñ tëj illa da ngay ñëw, boo ngay jënd da ngay dugg, nga teg li ngay jënd, nga jël, nga wecci sa bopp dem. Boo duggee, bu dee gan nga, boo foree rek dañuy xam ne kii dëkku fi.
Da ngay dugg nga wecc, nga jënd, wecc sa bopp dem.
Jëm Waaw, xaalis bu boo ko fekkee ci yoon bi, boo ko foree rek, boo sëggee rek dañuy xam ne kii gan la.
Dem sa yoon.
Dañuy ne fii kenn du fi for. Boo ko fekkee da moomoo ko, da nga koy bàyyi. Boo ko moomee ngay ñëw jël ko. Maanaam boo woddee fi xaalis, da ngay dem ba suba sax, boo ñëwee di nga ko fa fekk jël ko, parce que xam ne yaa ko moom. Parce que foofu kenn du sàcc. Bu ku sàcc rek dañuy xam ne gan la. Ku fa dugg ñuy for wala di def yeneen, dañuy xam ne gars yi ñu avertir la.
Kii gan la, Ñu avertir la.
Parce que sinon comme ni gars yi def, dañ lay dugal ci géej dem rey la foofu, kenn kan moo koy kii. Voilà, genre yooyu nag, te dañoo yar seen doom yi ci loolu.
C'est vrai de.
Dañoo yar seen doom yi ci loolu, du ñu xamante ne duñu sàcc, duñu def dara. Bëri na ay zones yi nga xamante ne loolu lañ yaree seen doom. Te buñ gisee mesure dissuasive yi nga xamante ne bu ko nit gisee ñu def ko nit rek, duñ ko defati. Dañuy
Mais est-ce que jotul tey, même bu ñu deful couvre-feu, ñu wàcc armée bi quand même ci dëkk bi?
Ah.
Ñu wàcce leen ci dëkk bi pour ñu jéem a régler problème sécurité.
Mais jar na ko.
Jar na ko moom, parce que Bon, jamono ji kenn nekkatu ci sécurité.
ñu régler ko. Sa doom rek fi toll nii, su génnee sax di dem école, maanaam sa xel du dal tànk xale bi dellu si Mais loolu day dem ba ñun dund gi ñuy dund neexatul.
Mais absolument, absolument.
Fii lañ ñu bëggoon koo def ci fajar bi, maak Ablaye Bopp. Fajar bi oto bi daf ñëwaan, oto wal fajar daf ñoo ànd. Ablaye bi ne xaaral ma dem naan café, man ma wàcc gàddu sama saak yi, ma jënd gël portable pour dugal ko sama poche rek. Comme dañoo ñëw ak ñoom ñaari scooter la. Dañoo romb rek gis ma rek tourné waat. Bu ñu tourné waat, ma for xeer bu ngande. Bu ma foree xeer bi rek, mu ñëw mu continuer, mu ne ko nañ dem, nañ dem, nañ dem. Sens interdit sax lañ mujjee def. Xam nga beneen sens la, sens interdit. Bu ma foree xeer bi rek, ñuy def sens interdit dem seen yoon.
Déjà.
Ma ñëw asim ne gis nga ñii nii yoo lañ yoroon, ma ne ko xam naa ko, moo tax ma for xeer.
Te lii am buntu Pikine, Pa Matar, moo gën a doy waar.
Foofu lañ rojee portable bi.
buntu Pikine Waaw, foofu lañ ko jëlee. Buntu Pikine.
Dañ koo këf de.
Buntu Pikine maintenant maanaam ñëpp a ko xam. Man loolu moo ma yéem, ñëpp a ko xam te munuñ ko faj. Loolu moo graaw. Ñëpp a ko xam laa la wax de, parce que tout le monde parle de buntu Pikine. Buntu Pikine boo fa yegsee sa verre wàcc tuuti, mooy bul téye sa portable, parce que boo def daloo sax yow sa bopp la ñuy sàcc. Te bu la nee cëfit jël, ñàkk nga ko, parce que day daw, am na fu muy dugg foofu noonu, jeex na. Même boo jugee sax pour topp ko, dañ lay wax ne la bul ko topp, wóorul. Donc ñi lay wax ne bul ko topp wóorul sax, te di fa nekk fa di fa liggéey di fa jaay, donc ñoom xam nañ ne fii wóorul. Donc kon xam naa ne muy gendarmerie, muy police, ak ni ñu aaye ak seen agent secret yi, ni ñu aaye renseignement généraux yi, ni ñu aaye, xam nañ ne foofu danger la. Mais pourquoi pas ñu lijjanti foofu une bonne fois pour toutes, mu set wecci, nit ñi nekk ci jàmm. Mais tamit bàyyi leen tamit ñoom ñuy dem, mu mel ni te yow boo jàppee, boo dóoree ba mu sonn, Yoon dal sa kaw.
yoon dal sa kaw.
Boo yóbboo police,
mu ñibbi.
Ñu bàyyi.
Dañ koy bàyyi mu ñibbi.
Mu ñibbi.
Mais lii moom moo encouragé affaire bi. Lii kese la, du leneen. Donc dëkk bi moom moo man daal xam nga lu may digal gars yi.
Ahmadou Nassir Konté nee na corniche su Guédiawaye bi bëri na ay agression à cause de manque de lumière.
Def nañ fa reportage sax fan yi. Barki démb fii Walf def na.
VDN 3 bi moom man digaluma nit mu jaar fa guddi.
Guna ku naa jëy
moo non foofu moom.
Nit mu jaar fa guddi.
Même boo paanee. Moom bi moo rek nga tëju ci oto bi tëdd di xaar yàlla.
Dañ koy toj kay.
Waaw, ñu xaar yàlla.
Non.
Waaw, xaar yàlla waaw.
Loolu kese moo ci des, amul leneen. Ba pare nag koo mun a oo nga ne ko mu gaaw ñëw.
Mais li ñuy wax nii, ñun gënuñu ko xam police nationale.
Mais xam nañ ko.
Gënuñu ko xam gendarmerie. Li ngay wax ci buntu police, man mi buntu Pikine, man mi dugg naa ci oto gis ku ñuy teggi nank téléphone am, romb ko dem yoonam.
Xam nañ ko. Xam nga loolu
Te beneen sénégalais aussi mën na la wax lu mu fa jot a dund wala lu mu fa fekkee.
Bilaay.
Mais pourtant li ñuy wax nii.
C'est-à-dire agent yi, maanaam ñoom. Dañoo am, maanaam dañoo seen xol, maanaam dafa am lu leen metti wala liñ leen war a téye lañ leen téyewul, ba tax ñoom li ñu war a def yëpp defuñu ko wala lan la. C'est-à-dire loolu mooy sama problème, c'est-à-dire ñoom seen bopp.
Te bu manifestation Guy Marius Sagna amee wala Ousmane Sonko.
Ñu génn. Ñu génn.
Mais sëñ bi dañuy équipé wu comme ñuy dem guerre ah.
Mais loolu moo ma jaaxal.
Dañuy équipé wu comme ñuy dem guerre. Est-ce que tey jii jotul ñu xoolaat priorité sécurité Sénégal?
Kay mooy li ma doon wax keroog rek, gis nga ñeent yi, Pape Matar. Kuy falu na ci bàyyi xel.
Mii ban ak ban ak ban?
Mooy ministère des forces armées, intérieur, santé, éducation. Gis nga yii nii, il faut que ñu rocc ko ba mu set wecc, jox ko koo xam ne c'est un professionnel, nekkul un politicien. Loolu bu ñu ko defee, man jàpp naa ne xëy na peut-être bu boobaa lu bari mën na dox. Parce que dinañ xam ne ñi fay nekk yëpp dañuy xam ne ku nekk sa mérite moom ngay demee, ñu defar dëkk bi. Dëkk bi aw yoon nga dem. Te man damaa jàpp ne ku jiite réew mi nga def loolu, yow sa bopp nga ko defal.
Mais bien sûr.
Parce que di nga fi liggéey loo xam ne ñi la fi jiitu liggéeyuñ ko. Te gis nga boobaa bu élection jotee, bu la neexee bul dem campagne.
Dëgg la.
Demal ci télé bi taxaw ne leen man taluma campagne, maa ngi ci palais bi tëdd, bu ma leen doyee ngeen woteel ba, bu ma leen doyul ngeen jëlee ma fi.
Mais bien sûr, loolay bilan bu positif.
Loolu waaw, voilà nag, kon yow wax nga wax ji.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Mamadou Biteye.
Maa ngi lay delloo jaajëfal bu baax a baax. Xam naa li ñu dese ci minute a bëreetul. Gis nga baadoo la na rek bu temps bi jeexee ni mu lay tàggoo.
Noonu la, professionnel la.
Maa ngi lay jaajëfal, Baba Daal.
Cheikh Aïdara, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf Hadj Mactar.
Ñu ngi jaajëfal ñu toppoon ci page YouTube Babacar Wade, El Hadj Demba Mbaye moom.